أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen ba tey ci tomb bi ñu toll di ko waxtaane, muy bor. Ñëw na jógee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu nekk kenn ci ndongo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daan ànd ak moom, sësoon ko rëkk, waaye sax nekk koo xam ne la mu mokkal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay hadis kenn mokkalu ko, ndax mokkaloon na 5374 hadis ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy Abdurrahman Ibnu Saxr Dawsi, ñu gën koy dàkkantale ci Abi Hurayra. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooñ doon jàngal hadis. Yonent bi nee na: nafsul mumini muallaqa bi daynihi xatta yuqda anhu. Rawahu Tirmisi. Ki Yàlla yónni woon ci ñu nee na bakkanu doomu aadama day dañ koo gàll, dañ koo aj ci borom. Laa ilaha illallah. Doomu aadama bi bu génnee àdduna, feek ay borom fayuñu ko, feek ay borom mbokkam yi taxawuñu pour fay ko, bakkanam dañ koo aj ci bor bi. Kañ lañ koy ajji? Bu ñu fayee bor bi. Laa ilaha illallah. Waay waay, mbokk yi, mbokk yi, bor doy na waar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na beneen xadis ci xadisu Sawbaan radiyallahu anhu. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man maata wa huwa bari min salaasa daxalal janna. Yonent bi nee na ñett ngi nii, ku faatu yóbbaale woo ko, yonent bi nee na da ngay dugg aljanna. Ñetti mbir a ngi nii: man maata wa huwa bariun min salaasin, képp koo xam ne faatu nga yóbbaale woo ñett yi, yonent bi nee na kooku daxalal janna, dina dugg aljanna. Yooyu ba ca jiitu mooy alkibru, rëy. Ku dee yóbbaale rëy doo dugg aljanna. Ku dee sa bàmmeel rëy yeggu fa, di nga dugg aljanna. Wal xulu, ak ëppal ci jaamu Yàlla, jël keneen def ko Yàlla, jël keneen teg ko ci kaw yonent bi, jël alquran suufeel ko, suufeel lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam àdduna ne ku dee ci loolu doo dugg aljanna. Wa dayn, ak bor, ku dee fekk yaa ngi yóbbaale bor, yonent bi nee na doo dugg aljanna. Allahu akbar. Ñetti mbir, ñàng gi ñu ñàng ak garaaw gi ñu garaaw, ku ko deewaale, yonent bi nee na doo dugg aljanna. Ah, mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, lu ngeen xam ci ko yonent bi ne du dugg aljanna? Yonent bi xool benn waay ne kii du dugg aljanna. Ñu ne kan? Mu ne ku deewaale ñetti mbir: ku deewaale rëy, ku deewaale ëppal, ku deewaale bor. Yonent bi nee na du dugg aljanna. Waaye ku dee yóbbaale woo ñett yi, yonent bi nee na day dugg aljanna. Hadis boobu al imaamu Tirmizi moo nu ko nettali. Kon doomu ndey, mbokk yi, mu nekk mbir mu doy waar, ñu war a góorgóorlu sunu dund ba ñu moytandiku bor. Lañ cay dugal na nekk lu metti lool, lu tar lool, lu lekk jafe-jafe lool, waaye nañu tere nelaw, nañu tere lekk, nañu tere naan ba bañ koy fay. Ndax yóbbaale bor musiba la ci biir bàmmeel, waaye musiba la ëllëg su doomu aadama dekkee ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Yal na nu Yàlla sàmm leen, sàmm sàmm leen, yal na nu Yàlla aar, yal na nu Yàlla taxaw, yal na nu Yàlla teg ci siraatal mustaqim.
Yal na nu Yàlla subhaanahu wa taala wallu ci àdduna, wallu ñu àllaaxira. Yal nañu Yàlla musal ci bor. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq. Gis nañu liggéeyu Yàlla bi, liggéeyu lislaam bi, liggéeyu daara ji, ni ngeen ci taxawee, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biir réew, bitim réew, fu ngeen mën a toll, yéen a ngi yónnee seen alal, ndax rek xam ne ci liggéey lislaam la jëm. Wallahi, yal na Yàlla fay leen ko, yal na Yàlla fay leen ko, yal na Yàlla fay leen ko, yal na Yàlla barkeelal leen li des. Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.